Asalaamaaleykum chers téléspectateurs et téléspectatrices de TMS TV, ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax. Tey ñu ngi fii tey si kër la xalif général, le mara bien préparé par Allah, le xalif général des jinne, muy El Hadj Thierno Moule Sow, doomu Mamadou Alioune Sow bi ak soxna Ajaratu Mariama Camara. Ñu ngi koy ziar di ko nuyu bu baax, di nuyu ki nga xam ne mooy la reine, di ziar tamit prince Moulé. Tey le 15 si ziar bi nga xam ne moom lañ doon waajal depuis des mois, depuis des semaines, ba tey jii nii ñu ngi fii nii këram, nekk si préparation yi, nekk si togg yi. Tey ji ñu ànd see suñu président bi nga xam ne moom moo ñu jiite bu Sénégal bi, bu association tamit Sénégambia bi tamit mi ngi fi, waa France ñoom ñëpp tamit ñi ngi fi. Président, ma ñëw ci yow di la nuyu, di la ziar bu baax.
Waaw, macha Allah, soxna Ndeye Sène, maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax, macha Allah.
Président, macha Allah, tey ñu bëggoon nga ñëwal ñu ci bilan bi nga xam ne moom la sëñ bi def, parce que ziar bi gis nañ ne moom yombalu ko, jénne na xaalis bu bëri teg si table bi, te nee na bu doyul moom mu dolli, parce que ay taalibeem jaral nañ ko lu nekk. Te moom nag moom mooy suñu sapeur pompier, moom li nga xam ne moo nekk suñu yaram yi di ñu sonal suba ngoon, guddeeg bëccëg, moom dong moom moo ci am solution jamono ji yëpp di ko bàyyi xel. Ndax tey ji nekk na sëriñ boo xam ne képp kuy sëriñ nekk ci Sénégal ak àdduna li ko wër yëpp, moom suñu borom tamit dénk na ko xam-xam boo xam ne macha Allah, lu mu ne kun suñu borom ne fa yakun. Nga nekk suñu président, tey ñu bëggoon tey ñu nga wax ñu bilan beeg yëpp ak waañ beeg sëñ bi, frais yi mu def ak yëpp ci association bi, ndax li mu waxoon daa mel ni ne yëpp def na ko, matale na ko, macha Allah, parce que gis nañ li fi nekk yëpp fii, dara manqué wu fi.
Macha Allah, soxna Ndeye Sène, vraiment maa ngi kontaan sa laaj bu baax a baax. Di ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Maa ngi nuyu yëpp, di jiitoo nuyoo bi suñu sëriñ, suñu wasila, El Hadj Thierno Moule Sow, le roi de la médecine traditionnelle du monde, le king of the king, le maréchal, borom botu Allah Muhammad, borom baatu baatin, buuru jinnay, macha Allah. Di nuyu Moule Moule yëpp ñi fi teew te yëpp, maa ngi leen di nuyu, macha Allah. Di nuyu madame Sow la reine, di ko ziar bu baax baax, di ko ñaanal jàmm, macha Allah. Di nuyu prince Moule, di ko ñaanal gudd fan bu àndal wér bu yaram, macha Allah. Di nuyu association Thierno Moule Family Darou Laye pour le développement et l'entraide nationale, di ko dalee si vice président bi Gilaay, macha Allah, Mama Tunkara, Mama Kadi Mboup, commissaire Mbar, macha Allah, yaay Seyda Ndeye Marème, yow Ndeye Sène, Soxna Oumy Ndoye, Soxna Ngone Dia ak membre de groupe bi yëpp, bàyyiwuma si kenn. Du nuyu association Thierno Moule Darou Laye bu international bi ko dalee si président bi Ousmane Samsi Samarousi, macha Allah, boo si suuf bàyyiwuma si kenn, yooyu yëpp maa ngi leen di nuyu. Di nuyu aussi association Sénégal bi Moule bu nga xamante vraiment ñoo déplacé teew, mobilisé wu, ñu manko nekk benn, ñun taalibe sëriñ bi yëpp, ñi nga xamante dañoo nekk boo Gambie ak ñi nga xamante ñu nekk Sénégal fii ak ñi nekk international, macha Allah. En passage aussi maa ngi nuyu délégation yi nga xamante délégation association Darou Laye bu international bu nga xamante ñoo ñëw fi teew di leen représenté. Waaw, di leen dalal jàmm, macha Allah. Di nuyu suñu mbokku Gambie aussi, macha Allah, di leen dalal jàmm. Waaw, di leen naane bismillah, ñëw ngeen seen kër, kër gi seen kër la, Darou Laye la, ñu yëpp ñoo yem, ñoo bokk, macha Allah, seen kër sëriñ la. Waaw, koo leen fu leen nekk ngeen toogee, macha Allah, no stress, macha Allah. Waaw, di remercier aussi ñi nga xamante ñoo nekk si waañ bi, ñoom tam maa ngi leen di sant, leen gërëm bu baax a baax, macha Allah. Di nuyu aussi la personnel bi, macha Allah, di ko dale si doyen Aziz, macha Allah, boo si suuf bàyyi ma si kenn. Nuyu aussi la sécurité, di ko dale ci chef sécurité bi Yatma Moule. Waaw, donc bàyyiwuma si kenn, macha Allah. Waaw, gis ngeen ne vraiment bu taaliba yi dajale maa ngi koo nekk benn, nekk si ginnaaw sëriñ bi, ñu ne ah, léegi sëriñ bi dañoo bëggoon ñëw ziyaare la, macha Allah. Sëriñ bi ne amul benn problème. Waaw, ñu jàpp bis bi moom moo dellu soit tey, macha Allah. Donc association Sénégal bi ak national ak international dañoo mobiliser pour ñëw ziyaare sëriñ bi, macha Allah. Vraiment Gambien yi moom yegsi nañ fii si fajar, macha Allah, dalal nañ leen si jàmm. Donc waa international aussi, ses représentants ñu ngi fi, xam naa après si kanam dina leen interroger. Association Darou Laye bu national bi aussi, macha Allah, taalibe ñu ngi ñëw, ñu ngi def si réseau yi, si sous réseau yi, partout mu ñu ngi ñëw di teew fekkee bis bi, macha Allah, parce que bis bi suñu bis bi la, bis bi du yomb, macha Allah. Sëriñ bi débloqué na xaalis lu bëree bare, macha Allah, di ko financé. Soo xoolee reer bi kese kese, reer bi kese boobu 885 000 la ko financé, macha Allah. Mu jox ko traiteur ñi nga xamante dañuy toog toogu yi professionnel, macha Allah. Donc ñu jox seen taalibe, macha Allah. Donc fii si kër gi aussi sëriñ bi rey na fi benn nag, mu ne lii mooy añ bi, lii ngeen di def añ, macha Allah. Nag bi rey nañ ko, jox nañ xaalis lu bëree bare aussi, ñu dem dugg ji.
Waaw président, macha Allah, di kontaan bu baax si commentaire bi nga xam ne defal nga ñu ko. Mais bëggoon nañoo xam, président, yéen a demoon marché jënd ji woon presque produit yi fi nekk yëpp, yéen ko jënd. Bëggoon nañoo xam ñaata ngeen jot a jaayagum si xaalis instant bi.
Waaw, macha Allah, soxna Ndeye Sène, donc li ñu jot a génne si xaalis bi instant nii, donc 2 millions 500 bi boobu moom fewte na boor instant ni 2 millions 500 bi fewte na boor. Li nga xamante loolu bokkul ak li nga xamante mooy nag bi. Nag bi moom 600 000 la jëndee nag bi. Loolu bokkul ak nag bi. Soo xoolee presque 3 millions bi manqué wul dara te commencé gul. Parce que xam ngeen ne fii la ñu añee xew bi si kër sëriñ bi fale. Saa bu ñu demee foofu, xam ngeen ne sëriñ bi aussi si teranga lañ ko xamee. Waa reer bi bokk si fii moom, añ bi rek, reer bi moom bokk si. Donc xaalis lu bare la débloqué ñu di financé ko, macha Allah. Vraiment taalibe si association aussi yéen tam maa ngi leen sant leen gërëm. Gis naa seen takkuwaay bi lépp rafet na, macha Allah. Ñaan Yàlla suñu borom rek Yàlla gën a dëgëral takkuwaay bi, incha Allah.
Macha Allah, di kontaan suñu président Alseni mi nga xam ne moom moo ñu jiite association bu Sénégal. Wax dëgg Yàlla, jàppale ñu, tette ñu, teg ñu ci yoon ba tey jii ni ñuy egsi fii nii. Kon noonu la ñuy def rek, daal di ñëw si ki nga xam ne moo nekk président organisation. Ñu ñëw ci moom rek pour moom tamit fas yéene koo laaj, parce que moom moo leen jiite ci wàllum liggéey beeg yëpp ak yenn démarches yi. Ñu mun a xam moom tamit kii mbir mi nan la demee, ndax yomb na wala yombul. Soxna Oumy Ndoye, ñu ngi lay ziar bu baax.
Delloo ziar, madame Coulibaly Sena.
Waaw, soxna Oumy Ndoye, nga nekk présidente d'organisation, ñu gis ne liggéey bi yombut. Barki dem ba léegi yéen yéenañ ci. Ñu bëggoon nga expliquer ñu démarche bi ak ndugg meeg marché bi ngeen jaar ak li ngeen jënd ak yooyu noonu yëpp, ndax gis nañ fii macha Allah lépp moom alhamdulilah, te sëñ bi li mu waxoon lépp matale na ko ak yéen.
Waaw, xam nga nag dem marché balaa neex sa dépense doy, te nag macha Allah Seydou Sow daf ñoo jox dépense bu doy sëkk, rayal ñu nag ne ñu nag doxalal leen. Moo tax ñun tamit nag li ñu def rek xeeb ko, ndax tey jii ndugg li doy na, ndawal li doy na, macha Allah, namuñu dara daal. Waaw, ziyaara bi dafa war a neex, moo tax boobu ba tey ñu ngi ndugg di teg lépp lu mu laaj rek ci bés bi. Wax dëgg Yàlla jënd nañ ko ba desal sax nag la ñuy mën a wax, ndax mu ëpp moo gën mu manqué. Waaw, dañ ñoo jox dépense bu doy, macha Allah.
Macha Allah, mu mel ne tey jii gis nañ sa organisation bi, waañ bi ak liggéey bi, daa mel ni Sénégambia ñoom ñoo fi nekk de.
Waaw, Sénégambia ak international, ñetti association Daaru Laahi yi ñoo tase tey fas yéene ziyaara, muy bu international nga xam ne Europe yëpp, taalibe Europe yëpp la dajale, bu Gambie bi nga xam ne taalibe Gambien yi ak ñi nekk Europe te soxee koo Gambie, ak bu Sénégal bi nga xam ne nag moom mooy ndey ji. Ñun ñëpp ñoo fi dajale tey fas yéene ziyaara tey sunu sëriñ, incha Allah.
Ndax sa liggéey ak waa organisation bi yomb na?
Ah, organisation ku ko dégg xam ne yombul, waaye nag dañoo nekk équipe boo xam ne nag ay gaynde ñoo fi ne, ay ñoo xam ne liggéeyal sëriñ bi rek leen ñor. Wax dëgg Yàlla, na yemale wuñu seen doole, yemale wuñu seen dara, dañuy dem ba jeex. Loolu moo tax na liggéey bi mettiwul, ndax ñëppaa ci jàpp. Te buñ ne organisation dafa am rek benn bopp muy comité d'organisation, mais daanaka association bi ñëpp ci organisation bi la ñu bokk. Moo tax ñëppaa ci ñëw jàpp. Boo gisee waañ bi tey toogkat yaa ngi fi, waaye waa association baa ngi fi di leen jàppale. Boo gisee tamit ndap yeeg fi mu nekk suñu loxo ngi fépp, macha Allah.
Macha Allah, soxna Oumy Ndoye nekkoon président d'organisation. Dégg ngeen li nga xam ne moom la ñuy wax, liggéey bi yomb na yombul, mais tey ji macha Allah suñu borom def na organiser na lépp si jàmm ak salaam. Mel ni waa international ñi ngi fi, waa Sénégal ñi ngi fi, waa Gambia tamit ñoom ñëpp tamit ñi ngi fi. Nu ñu def doxantu tuuti de si waañ bi, xool liggéey beeg mbir mi naka la demee. Soxna Ndeye Fatou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, ku nekk sa tur sa sant. Man kontaan naa ndax duñu jëlee indi ma nag tegal ma ko, xam nga géwél yàpp la bëgg. Tegal ma yàpp bi, tegal ma ndugg bi. Léegi nag damay def sama éclatage, togg togg bu baax bu jaar yoon, bu ëllëg soo dama soxlaa mu mun a ñëw.
Mu mel ni waa Gambia wóolu nañ la ñoom ba indi la ba teg la ci waañ bi, yow sa délégation de.
Wax dëgg Yàlla wóolu nañ ma, maa ngi ànd sama ñaari jabaru càmmiñ, ñu ngi may jàppale. Dañ ma wóolu soo ba tey surveillé ñu ma, xooluñu su may def, macha Allah, yëpp ak ne gàññi daal, macha Allah.
Naka nga gisee waañ bi ak ndugg mi nga xam ne sëñ bi lépp mën na, lépp jënd na ko, ndax togg mi tamit yomb na? Parce que togg bu naree yomb moom day fekk lépp mën na.
Waaw, moom laa togg, matériel moo ko yor. Su matériel bi jaaree jënd yëpp ba dara manqué wul, fas yéene naa su neexee Yàlla kàttan Yàlla ma togg togg jaar yoon neex pour ñu mën a kontaan ëllëg. Ñu ne ah, Ndeye Fatou Mbaye da la ñuy woowaat mu togg. Loolu laay ñaan si kàttan Yàlla.
Seen yoon bi naka la demee? Ndax yoon bi sonn ngeen ci wala sonnoo leen ci?
Non, sonn ñu si yoon bi de, déedéet, sonn si yoon bi. Teel nañ ñëw daal, ñun daal teel nañ ñëw, dañuy bëgg a teel añ bi, teel a pare, mu jox ko seen borom, su ko defee ñu ñibbi tam suñu kër, suñu njaboot. Loolu la ñuy ñaan.
Naka ngeen gisee liggéeyu sëñ bi, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk Gambie toog foofu di ko seetaan?
Ah, liggéeyu sëñ bi de moom macha Allah, ndax weeru koor da ngay dégg ñu ne sëñ bi mun dana joxe na ceeb ay millions ceeb, dawlin, tàndarma, suukar, dara manqué wul, macha Allah. Man nag mosuma si ñëw jël, ñëw naa rang un jour, waaw, ñëw naa benn jour rang bi xat ma ñibbi, ndax dama yeree xale yu ndaw, macha Allah, foo ma dem defaral samay doomu ndogu.
Léegi nag ci kër gi nga bokk,
Waaw, ci kër gi nga bokk. Dégg ngeen soxna Ndeye Fatou Mbaye li nga xam ne moom la wax, parce que nee na togg balaa jaar yoon.
Papa dafa génn àdduna, bàyyi ma ak ñoom ay tout tànk. Moo tax fu mu ne su ma gisee liggéey damay dem liggéey, macha Allah, ndax samay doom bugg ma def loo xam ne naqari na Yàlla ëllëg ne samay doom sa yaay li la doon def, loolu laay bañ. Moo tax su ma gisee liggéey damay dem daan sama doole, loolu laa xam, loolu laa xam.
Soxna Ndeye Fatou, ñu lay gërëm bu baax, di la sant, di kontaan ci moom, ci li nga xam ne waa Gambie moom lañ yabal tey teg ko si waañ bi, mu ànd ak délégation di togg. Kon noonu la ñuy def rek, ñu dem doxantuwaat, dem seetiwaat yeneen mule mule yi ñi nga xam ne ñoo nekk si waañ bi di togg.
Maa ngi leen di fay seena, di nuyu suñu sëriñ, Sëriñ Thierno Moulay Sow, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal tawféex, di ñaanal Prince Moulay, di ñaanal soxnaam la reine, macha Allah. Ah, di kontaan trop nag ci suñu sëriñ bi. Lii moom tawféex la ci ñun taalibe yi. Kaay leen ziar ma, kaay leen jël si tawféex, kaay leen jël si ñaan, moom yombul ci sëriñ, waaye moom defal nañu ko. Kon ñun Sénégal, ñun mën nañ ne ñoo fi gën sëriñ. Ah, macha Allah, macha Allah, sant Yàlla daal, kontaan nañ ñun taalibe yi bu baax a baax a baax, di ko ñaanal bu wér nag, ndax defe naa ne daaw heure bi man meluma woon nii sax. Moo tax ma ne sëriñ Thierno lu mu laal a gën lu mu laalul. Ca kaw ca kanam daal lañ koy ñaanal. Yàlla bu ay noonam kontaan, Yàlla bu ay noonam kontaan, te ay noonam sax mënuñ ci moom dara, ndax koo xam ne loo am bokk nga ko ak jaam ñi, ku jaaxle boo jàqee turam ngay woo, sa aajo faju ci saasi, kooku sëñ Thierno rek ko am.
Mu mel ni sëriñ yëpp a ngi koy bàyyi xel de.
Laa ilaaha illallaah, kenn du moom. Kooku moom kenn du moom, la mu saf nag ko macca ko mën a xam, ñun ñi ñoo ko xam. Moo tax ku bëgg bëgg nañ, ku bañ nañu jox. Ñun Thierno la ñu am, soxlawuñ leneen. Nee nañ ku daj ci Thierno ba mos li nekk ci moom dëgg, bul soxla leneen, yemal ci moom rek. Boo yemee ci moom soxlaatoo dara. Ñun bëggatuñ dara, ñun ñoog Thierno daal ba àdduna jeex, ba aljana, incha Allah, incha Allah. Yàlla na ko Yàlla.
Waa kay, kooko nekkoon soxna Ramatulaay, bokk ci association bu Sénégal, bokk ci team d'organisation. Noonu la ñu defaat, ñu doxantuwaat tuuti.
Salaamaaleykum soxna Seena, ziar, ñu ngi lay delloo ziar, di la nuyu bu baax a baax a baax. Waa di nuyu ziar sunu sëriñ Alaaj Thierno Moulay Sow, bàyyi Prince Moulay, doomu Ajaratu Mariama Kamara ji séeri laa ren. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziar bu baax, di ko jox yéegu waayam. Dundal, dundal Sow, loo dund doyul, dundal ba say may di baawaan, say taalibe ngi nii di kontaan ci yow, di la bëggee fu ñu toll.
Macha Allah, soxna, mu mel ne tey jii ni moom niñ la gisee nii, alhamdulilah, ute naag soxna bu njëkk ba, ndax soxna bu njëkk ba moom mënuñu laa wax daal, ndax jinne yi moom melo defoon nañ ko noo xam ne songandoo ko ak doole. Tey ñu gis la tey yaa ngi belli, happy nice, ñëwaat ci liggéey bi.
Waa di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant sama sëriñ Alaaji Thierno Moulay Sow. Ñu ngi koy sant, luñ ko sant doyut. Dañuy am commencement rek ci moom, waaye amul yegg, suñ sant amul fin ci moom. Waaw, mu woote ziar nag, ñu kontaan ci wuy si ko ñun taalibe yi. Mu yéene fu mu toll dina yéene xéewal, dina yéene yiw, di yéene barke rek. Moo tax fu mu toll di ñu woo ci moom, ñu koy wuyu ci jàmm, xéewal ak bëgg Yàlla ak yonent bi ak bëgg Seydina Mohamed ba jeex tàkk. Kër Alaaj Thierno Moulay Sow, li ma gën a neex ci moom, dafa jeex tàkk ci Yàlla ak yonent bi. Ñun taalibe yi dofuñu, dina jàppuñu, buñ fi gisul woon Yàlla ak yonent bi ba tey. Taalibe sëriñ bu ko ci repp nag moo wooteel, wooteel association wala nga woo say taalibe ñëw ñëw ziar ñu, di nga xam ko am Yàlla ak yonent bi ak ku ko amut. Ki mooy Alaaj Thierno Moulay Sow, fees del ci Yàlla ak yonent bi. Ñu ñëw nag ñun taalibe yi nag sawar si wuy si ko torop. Suñ sañoon fu mu toll di woote, suñ sañoon duñ toog weer sax Alaaj Thierno Moulay Sow woowuñu, ndax xéewal rek lañ fi wut si. Waaw, ñu ngi ne pare nag pour ñëw si jël si guwaa jaabi gi rek.
Macha Allah, kooku nekkoon soxna Thioune Moulé, di ko nuyu, di ko ziar bu baax. Ñu doxantuwaat rek parce que association bi ñëpp fi teew, waa Casamance ñi ngi nii sama ginnaaw, foog ma doxantu dem ba ci ñoom.
Waaw Seena, di kontaan ci association Alaaj Thierno Moulay Sow. Ñi ngi fi bokk ndey ak baay, bëggante niñ suñu sëriñ sant. Waaw, ñu ngi ci Alaaj association bi, macha Allah, ca kaw ca kanam rek. Ñi ngi fi bokk ndey ak baay, bëggante, bëgg Alaaji Thierno Moulay Sow, ndax na bala ngaa bëgg kenn dangaa bëgg sa bopp ba pare. Dañoo bëgg suñu bopp, bëgg suñu sëriñ, bëggante ci suñu biir. Yal na Yàlla yokk.
Mu mel ne soxna, booy xool tey 14 régions yëpp ñoom ñoo daje ci association bi, ñoom ñëpp ñoom ñoo fi daje. Kon xam nga loolu moom kenn mënu ko ku dul suñu sëriñ kese di Alaaji Thierno Moule Sow. Kenn ku nekk ak fa nga jógee, bokk ndey, bokk baay, àndandoo doon benn. Mu mel ne loolu rëy la de.
Ah, loolu suñu sëriñ la nag. Ñun ak kin am moo rëy, moo tax il faut que ñu am lu rëy, il faut que ñu def lu rëy, il faut que mbooloo wuy si ñu ne, ndax kin am moo rëy. Ñoom Alaaji Thierno Moulay Sow, ku koy laam-laamee nag naan dëgg la am du dëgg, wooteel.
Soo wootee di nga xam ba xam kan mooy Alaaji Thierno Moulay Sow. Lii moom dong moo ko mën a.
Macha Allah, kooku mooy borom kun fa yakun. Ñu demaat tuuti xooli ji waa Casamance yi, parce que ñoom tamit ñi ngi fi.
Seena, maa ngi lay fay, di la delloo ziar bu baax, di nuyu mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, mbokku internet yi, di nuyu suñu sëriñ, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam. Macha Allah, di kontaan ci moom bu baax, Alaaji Thierno Moule Sow. Waaw, defati na lu mu mën nag. Waa génnee xaalis bu bëri. Waa taalibe mi nag ñoo ko fas yéene ñëw ziar si. Bu ko neexoon nag mën na toog jàpp njàmburam, mais terewul def rek li mu mën, génnee ay xaalis yu bëri, macha Allah, ngir rek ziar bi gën a jaar yoon. Ñu ngi ko ciy sant bu baax, Alaaji Thierno Moule Sow, borom xolu jamaa gi.
Suñ sëriñ mel ne nee na 3 millions la jénneegum te dafa bippe dong, nee na joxeegul dara, parce que lii fi nekk nii añ kese la ak ndékki, nee na reer bokkagu ci. Noo gisee loolu?
Ah waaw, loolu moom bu ko waxee kay moom dañ koy gëm, ndax tàmm na di ko def. C'est pas la première fois. Gënee na fi ay millions, millions, millions di ko def ci leelatul xadr bi, lépp lu jëm ci mbirum suñu yonent, macha Allah, lépp lu ci lislaam mu koy def. Kon mbokk bu ne des des na rek, nañ xam ne moom waa des na, ndax tàmm na ko moom, macha Allah.
Tàmm na ko, jikkoom la, te suñ borom may na ko xam-xam ba may ko martaaba ba. Te ku yor ay jinne tamit, yaakaar naa ne jeexaloo dara tamit. Boo ne yor naa ay jinne, ñu fekk la ngay fanaan ci basang wala ci ndësën, kooku say jinne war nañ koo xoolaat bu baax. Moom nag ay jinne, macha Allah, mu liggéey ñàkk liggéey, suñ borom da koy jox. Kooku suñ borom la, point. La xalif général des marabouts, point, moom laa ko tuddee. Soxna ni Ba, mu mel ne Casamance sori na loolu, est-ce que yoon bi yomboon na ci yow?
Waaw, yoon bi moom yombu toon, métti na lool, waaye nag lu ko jar moo ko jar. Sëñ Thierno jar na lu ne, macha Allah. Sëñ boo xam ne foo tiit jaaxle mu teew, moo xam ci zaahir, moo xam ci baatin, macha Allah. Moo tax nag ñun amuñu fayam, fu mu wootee rek dañuy def teew, macha Allah. Di ko gërëm nag bu baax a baax. Waaw, di kontaan it aussi ci li nga xam ne mooy turandooram mu ñëwoon fii barki Demba Ndiaye, andi teranga yu bëri nag jëmale ko ki nga xam ne mooy turandooram, muy Thierno Moule Sow Junior, macha Allah. Ñu kontaan ci lool nag. Ñu wàccee na Casamance ba mu ne zéro, ànd ci ak Ngone Diaba ak ñoom Alfu Seeni, macha Allah. Ñu siy kontaan nag bu baax a baax, di ko gërëm, di ko sant, ala Thierno.
Macha Allah, kooku moo nekkoon soxna Nani Ba Fall mu lee dëkk ba Casamance. Dégg ngeen li nga xam ne moom la wax ci sëriñ bi, mu nekk taalibe boo xam ne sëriñ bi jaral na ko lu nekk. Ba pare en tout cas boole si nag nekk élève boo xam ne ndeysaan dawul dara ci mbiru sëriñ bi. Lu sëriñ bi oote soo ba ngoon jot tamit mi ngi ci. Noonu la ñuy def tamit doxantuwaat rek ba fee ci waañ bi, ba tey paree guñ de, waaw.
Maa lay fay Zeyna, di la doolo ziar bu baax, di ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu suñu sëriñ, xalif général ku lu médecin traditionnel du monde, Baye Prince. Ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax si bësam bi. Ñu ngi koy delloo ziar bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm ju bëree bëri. Di nuyu suñu yaay Mariama Kamara, di ko ziar, Prince Moulé, la reine, ñu ngi koy nuyu, di leen ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm ju bëri bëri. Famille Moulé Moulé bi yëpp maa leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm ju bëri bëri, Zeyna.
Waaw soxna May mu ne mu mel ne démb ba léegi yaa ngi ci liggéey bi, nekk si di dóor waar, di joxe li nga xam ne moom mooy addiya doole. Ba pare gisoon nañ ne temps yee tamit jëloon nga tamit si cuuraay bi nga xam ne moom mooy produit sëriñ bi. Nan nga gisee produit di cuuraay bi?
Waaw, produit bi moom bu ma ko utiliser, macha Allah Zeyna, man li ma doon yëg man dong maa ko xam ak Yàlla ak yonente bi. Waaye ba ma commencé utiliser cuuraay bi ba léegi maa ngi sant Yàlla, ndax daanu ma nelaw guddi. Waaw, lekk moom waxaalewu ma ko. Waaw, bañ naa ko li ma daan woor sa moo ëpp lu ma daan lekk. Waaye jamono bi dinaa nelaw bay yandoor, dinaa lekk ba suur, dinaa añ, dinaa reer, dinaa ndékki, te loolu yëpp daanu ma ko doon def. Gannaaw Yàlla ak yonente bi, sëñ bi moo tax ak garabam yi nga xamante ni moom laay utiliser jamono bi may wax ak yow. Maa ngi ci sant Yàlla bu baax, di ko si sant. Macha Allah, produit moom macha Allah, waaw.
Mu mel ne ba nga jëlee produit am na ay jinne yoo xam ne ñu ngi fa jot nañoo xaw a yëngu tamit tuuti tamit de. Waaw, ba nga jëlee produit am na ñu jot a yëngu tamit ci kër ga nga dëkk ak koñ ba.
Waaw, loolu moom kenn waxaale ko. Mu ne ko loolu moom kenn waxaale ko, ndax gannaaw ne nag ku daanu nelaw su toogee ba muy nelaw rek, kon am na li nga xamante ne lu génn ci moom lu bëri moo tax tey mu mën a toog ba muy nelaw. Waaw, loolu yëpp dañ ko ci sant rek moom. Waaw, di ziar Moulé Moulé yëpp ci ziar bi, di leen ñaanal jàmm ju bëree bëri. Waaw, buñ fi ñëwee teral nañu. Waaw, teral bu nekk daal moom won nañu ko. Waaw, surtout nag ñëw nañ fii, ndekki bi moom defar nañu ba mu baax, waaw.
Dégg naa meew mi yëpp yaa ko naan.
Ah.
Meew mi yëpp moo ko naan, ndax moom jinne meew kese moom lay laaj. Te
moom duma ko bañ, gannaaw moom Moulé Moulé da ngeen ma sëdd meew rek, nangu naa ba tey, waaw.
Di kontaan si soxna Maymuna dëkk ba Casamance, nga xam ne bi mu jëlee produit yi ndeysaan di ko utiliser, muy kër ga nekk ak waa koñ ba ñëpp yëg nañ ne produit Alaaji Thierno Moule Sow ñëw na ci koñ ba. Macha Allah, ñuy jàllaat rek ba tey pare guñ ci waañ bi, dem seetiwaat suñu yeneen mbokk Moulé Moulé yi nekk si biir waañ bi.
Ñu ngi lay fay Ndeye Seni, ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax.
Di la ziar baax sëñ Kalidou, ndax yoon bi yomboon na wala yomb?
Waaw, yoon moom macha Allah, wax dëgg Yàlla dañoo julli rek tegu ci yoon bi. Wax dëgg Yàlla, yoon bi moom macha Allah, jóge nañ Kaolack si jàmm ak si fii, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Macha Allah, ñu gis ne sañse nga comme niñ ko waxee woon. Ah, jénne nañu veille def seen jasneer daal di ñëw ñu seet si suñ sëriñ bi rek ci ziar bi. Loo ñu mën a wax ci ziar bi nga xam ne moom la sëriñ bi?
Ziar bi moom, wax dëgg Yàlla, yàkkamte woon nañ ko trop, wax dëgg, waaw, parce que Yàlla defoon na daaw tamit aussi amoon na, ren tamit aussi, wax dëgg Yàlla, yàkkamte woon nañ ko. Waaw, léegi nag la ko Yàlla doog a dogal, wax dëgg Yàlla, loolu ñu fi indi daal, waaw, pour ñëw ziare sëñ bi, wax dëgg Yàlla, nuyu ko, ziar ko, waaw, di kontaan ci moom tamit, wax dëgg Yàlla. Waaw, loolu moom ñu ngi am ci moom mbégte bu baax a baax a baax, macha Allah.
Lañ nga ñu mën a waxaat sëñ Kalidou ci liggéey sëñ bi?
Ah, liggéey sëñ bi de moom, wax dëgg Yàlla, moom luñ naan lu ne fàng moom kenn du ko jeex, wax dëgg Yàlla, parce que moom liggéeyam moom bañ na ko ba danaan moom, wax dëgg Yàlla, moom du nëbbatu di liggéey. Waaw, moom liggéeyam yëpp moom da koy filmer teg ñu nit ñi xool, wax dëgg Yàlla, kooku moom nëbbatuwut. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy encouragé bu baax a baax a baax a baax, te aussi fi mu jàpp tamit foofu la. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi gën a am ci moom yaakaar bu baax, wax dëgg Yàlla, te aussi noonu la daal ci waaw, wax ji moom dama cee mënul bu baax, mais nag macha Allah, waaw, ñu ngi koy encouragé bu baax, wax dëgg Yàlla, waaye macha Allah.
Di kontaanaat bu baax tamit ci moom, mu nekk koo xam ne tamit xam naa ju bëri tamit dañ ko mën a découvrir tey, parce que day def social tamit ci association bi. Moom tamit sapeur pompier la tamit ci biir association bi de. Lu waral loolu?
Waaw, sant Yàlla rek, parce que aussi wàllum social bi moom, loo gis ci àdduna rek tamit aussi social daf ciy baax trop, parce que nit ñi tamit aussi ñëpp bokkuñu yem, te tamit aussi doole yemut. Tamit aussi di participer tamit aussi ci wàllum dimbalante tam dafay am solo trop, parce que loolu yëpp tamit aussi sëñ moo ñu ko jàngal, wax dëgg Yàlla, parce que moom it toujours moom ci social lay dox, wax dëgg Yàlla, te da koy wone na ko, waaw, wone na ko, jëfe na ko, wax dëgg, waaw. Léegi nag lu am solo la tamit aussi ñu ni ñu jéem a roy ci moom rek, waaw, dañuy góorgóorlu daal di jéem a roy ci moom, wax dëgg Yàlla, waaw, jërëjëf.
Kooko nekkoon sëñ Kalidou Sokom, jógee ba Kaolack nangaan ñëw ci ziare bi, di mule mule boo xam ne ku baax la, ku oyof la, macha Allah, comme ni ma ko waxee rek, di dimbale tamit aussi élèves yi nga xam ne tamit ñoo nekk ci association bi ak ñeneen ak ñeneen. Association bi, suñu sëriñ moo ñu jàngal loolu, ñëpp dañuy jàppalante, kenn ku ci nekk ku ci yëg sa soxla morom rek, sa loxo ngi ci biir. Noonu la ñuy def, ñu dem seetiwaat suñu yeneen mbokk mule mule yi.
La delloo nuyu, la delloo ziyaare. Am ñëw nañ, egsi nañ tey si suba si, egsi nañ si jàmm comme ni ko sëriñ bi ñaanee. Alhamdulilah, kontaan nañ lool si ziyaare gi, macha Allah. Bu ñu egsee mu tegal nañu ndéwo yu neex, macha Allah. Waaw, soos yàpp bu neex, lu neex lu neex ci nekk, te xam naa añ geek reer gi ñëwagut. Macha Allah, kontaan nañ trop si nañ ñu teralee, macha Allah.
Di kontaan bu baax si seen ñëw bi. Mu mel ne seen ñëw bi daa mel ni yomb na ci yéen de, parce que Gambie fii tamit sore na.
Yomb na moom, macha Allah. Gambie fii sori na waaye yomb na. Waaw, ñëpp ñëw nañ si jàmm te sonnuñ benn yoon, sonnuñ si yoon bi déedéet.
Ndeye Arame, ñu gisoon la tamit temps yi yaa ngi fi doon def ay traitement di jëflante ak sëñ bi. Ku xooloon Ndeye Arame bu njëkk ba ak léegi xam ne am na changement bu baax. Lan ngay wax sëriñ bi?
Moom dëgg la moom, ku xooloon Ndeye Arame bu njëkk ba ak léegi am na changement lu bëree bëri sax. Sëñ bi kay mënuñ ko fay, sakatuma man mënuma ko fay. Man lim génnee si man jëlee bëri na, sama mënuma ko fay. Dama koy ñaanal rek Yàlla yàggal ko fi, te Yàlla yàggal ko suñ kanam, may ko wér bu yaram, mu yàgg di dimbale doomu aadama, yàgg di dimbale askan bi. Loolu rek laa koy ñaanal, ndax moom macha Allah mënuñ ko fay daal, mënuñ ko fay.
Mën nañoo xam ñaata jinne la sëñ bi jot a jénneegum ci yow?
Lim jinne jot si man, est-ce que eggul 200? 200 jinne la jot a génne si man, te am na yu des tamit.
Te am na yu des, yéen a ko déggandoo. Comme moom mi nga xam ne jinne Gambia yëpp moom lay roñ daal di indi, yéen a ko déggoon. Xam naa dinañ ko xaraat ci yeneen vidéo rek, parce que ay jinneem tamit moom tamit ba tey jeexagul. Waaye macha Allah, sëñ Thierno Moule lu mu laal a gën lu mu laalut. Te xam naa waa Gambie da ngeen ñu xaar nag, incha Allah sëñ bi dina fa wàcc te dina fa def tamit li nga xam ne moom la fa war a def, jëflanteeg jinne yi ak dëmm yi nga xam ne ñoo fi nekk ci Gambie. Te buñ ñëwee tamit di ngeen xam ne ñëw nañ. Waaye noonu la ñuy defaat ba tey, dugg nañ biir Gambie waaye jénnaguñ fa, ñi ngi delluwaat ba tey ci biir Gambia. Ba tey ñi ngi waa Gambie, gisaat fi suñ beneen rakk, suñ xarit, suñ doomu ndey, ndax Sénégambia lañ wax. Ñu ñëwoon fi tey ji ci ziar bu mag bi nga xam ne moom la ñu defal suñ sëriñ El Hadj Thierno Moule Sow. Soxna si, ñu lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay fay, di la sant, di la gërëm si liggéey bu baax bi ngay def.
Tur bi naka la?
Ramatulaay.
Ramatulaay, ñu fi mel ne tey jii ni moom teel ngaa kii de, gis nañ li nga def de.
Macha Allah, kër gi rek a ko waral. Thierno moom ci kaw ci kanam rek. Boo ñëwee si këram moom da nga war a kontaan, ànd ak mbégte, because fi nga nekk moom yonent bi kese.
Naka nga gisee liggéey sëriñ bi?
Kontaante rek, sëriñ bi moom si kaw si kanam rek. Liggéeyam bi set na, baax na, leer na, wóor na. Teg si kaw ci kanam rek, ñu ngi koy ñaanal wér ak wér, mu gudd fan lool, waaw.
Léegi lan ngay waajal ngoon gi?
Ngoon bi ñu ngi koy waajal rek, ñu ngi koy waajal rek, yëpp si sëriñ bi rek.
Macha Allah, kooko nekkoon soxna Binta. Noonu la ñuy def rek daal di jàllaat sunu beneen Gambia mu toog nii sama wet, di kontaan ci ñoom bu baax a baax a baax. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Tur bi Adam.
Adam.
Waaw.
Ziar nañ la.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Lan moo waral tey say tànk fi?
Tey dañ ñëw rek pour ñëw si sëñ bi rek, xam nga. Muy loolu, coono yi nekk si ñun, xam nga. Ak rab yi dañu sonnal, ñu ñëw rek pour mu jàppale ñu si, te xam ne dinañu mën a jàppale incha Allah si kàttanu Yàlla. Moo tax ñu jógee Gàmbi ñëw ba fii, waaw.
Seen yoon bi ndax sonn ngeen ci wala sonnoo leen ci?
Non, yoon bi moom macha Allah, ñëw nañ ci jàmm, waaw. Xam ne dinañ dellu ci jàmm incha Allah. Yoon bi moom amul benn jafe-jafe.
Mbaa lekk ngeen ba suur rek?
Lekk neen ba suur, naan neen, teral nañ ñu moom. Lii moom macha Allah neex na trop moom. Dañuy bëgg sax di fi ñëwaat. Lekk yi neex na trop moom, mooy loolu. Lekk neen ba suur, naan neen, ndekki yi sax macha Allah moom mooy loolu. Bernde nañ ñu bernde yu neex, waaw. Cerno moom amuñ fayam, di ko ñaanal Yàlla rek gudd fan ak wér ak wérle, parce que moom mooy loolu, Yàlla kenn amul fayam. Xanaa di ko ñaanal rek lañu am si moom daal, waaw.
Fii mooy sunu kër sëriñ nga xam ne Mange Boire moom la oote. Ko fi ñëw da nga lekk ba suur, di nga naan ba màndi, ñëw si jàmm, ñibbi si jàmm. Noonu la ñu defaat ba tey rek, doxantuwaat ba tey, ñu ngi biir Gàmbi, génn guñ fa. Voilà, noonu la ñu defaat, ñu gisaat si beneen soxna soo xam ne ñëw na sañse macha Allah, nekk soppi sëñ bi, bëgg sëñ bi rek te Yàlla tax. Mu jógee ba Jandeer ginnaaw Bayaax, ñëw rek ci ziar bi rek pour ziare sëriñ bi. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di leen ziar, ziar sama sëriñ.
Tur bi naka la?
Yaasin la.
Yaasin. Yaasin, mu mel ne da bëgg sëñ bi rek moo tax tey nga ñëw ci ziaram bi.
Waaw, moo tax ma ñëw de, bëggoon kaa gis te mënuma kaa gis. Bi ma déggee ziar bi nag, ma ni tey moom damay forcer dem. Léegi si la programme ñëw rek pour gis sëriñ bi, ziar ko.
Yaa ngi fi doog a ñëw?
Waaw, maa ngi fi soog a ñëw, maa ngi fi soog a ñëw tey jii.
Macha Allah, di nga ko gis te di nga ziare incha Allah. Kontaan ba bu baax. Ba tey tamit noonu la ñuy def rek, daal doxantuwaat rek ak sunu micro, dem seetiwaat yeneen mule mule yi. Ba tey ñi ngi fii rek duggaat Gambia ci association bi, jéedaguñ ci ba tey, ma ànd fekk sunu mama. Mama, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di delloo ziar, di leen nuyu.
Tur bi nan la ak sant bi?
Man Yam Soda Diallo Ñas.
Yam Soda, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar, di kontaan ci yéen bu baax si seen teewaay. Naka ngeen def ci yoon bi, maa sonnoo leen ci yoon bi?
Déedéet, sonnuñ, sonnuñ, alhamdulilah, sonnuñ, ñu sant.
Naka seen association bi nu mu demee, mbaa mi ngi dox normal rek?
Waaw, ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi si kaw. Xam nga association yàggut biñ ko sosee ak léegi, waaye ñu ngi sant Yàlla daal, ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi try.
Macha Allah, mu mel ne jot nga jëflante tamit ak sëriñ bi ba nga fi ñëw bu njëkk ba ak léegi tamit am na différence de.
Waa, dëgg la kay, am na différence moom, waaye ba tey daal maa ngi kii daal, yombut ma ne ko yombut.
Man dafa mel ni que man est-ce que nekkul ne jinne laa jàkkaarloo tamit de? Ah, daa mel ni jinne laa jàkkaarloo.
Nangu ñoo yëngu, waaye bés buy yëngu dinañ xam ne lépp dëgg la, bu leen Ceerno jàppee ba bàyyi leen.
Jinne dañu résister.
Dee wax rek.
Naka nga gisee liggéeyam tamit?
Kontaan rek. Man depuis unité 19 laa nekk di ñëw si Ceerno ba léegi.
Macha Allah, léegi lan nga ñu mën a wax tey ci ziar bi nga xam ne yéen moom ngeen teewe?
Ah, ziar bi moom xanaa kontaan rek, wallahi kontaan ba bugga dee. Man dama war a tukki sax suba, dama war a dem jëli suma COVID test bi pour tukki suba. Bugguma woon, mënuma woon a ñëw sax, ma ne lii daf ma ko jaral parce que lii mooy no première time pour ñu ñëw fii, soo bugguma affaire bi ma tardé ko daal. Léegi waxoon naa ko si association, ma ne duma mun a ñëw, waaye ma try rek, ma ne xaaral ma forcé parce que suba laa war a jël suma vol si su guddi. Waa, léegi ma ne xaaral rek ma ñëw ëllëg si suba fajar, ma génn fi ñibbi Gambie jël suma flight.
Kon yéen a ko
Moo ñu ko jaral daal, Ceerno moom jaral nañu lu nekk.
Macha Allah, yéen a ko déggandoo, parce que suba dafa war a dem voyager ji, waaye neen nu mu mënti def dina jaar ci sëriñam ziyaare ko ba pare doog a dem. Ñuy am contentement ak mbégte lool tamit di doxantuwaat nag si yeneen mule mule dem xoolaat leen incha Allah. Léegi ñu ngi ci biir association bi, jénn guñ fi mule mule yi, ñu ànd fekk commissaire Mbar nga xam ne moo bokk ci association nationale bi. Sëñ Mbar, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay ziar soxna Seena, ñu lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax, di la jaajëfal bu baax a baax, macha Allah.
Sëñ Mbar, mu mel ni démb ba léegi yaa ngi ci liggéey bi, jógee ba Fatick.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, comme ni nga ko waxee la rek, ñu ngi bàyyee ko Fatick, ñëw aussi uniquement pour ñëw ci ziar bi, ziar suñu sëriñ, suñu wasila, Ki nga xam ne moom la ñu Yàlla booleel, vraiment mu nekk nit ku baax, nit ku yiw, nit ku am yërmande, nit ku am pas-pas ci ay taalibeem aussi. Vraiment ànd seeg samay mbokk taalibe yi nekk fii ci kër gi, mbokk taalibe nit ñi ak jinne yi. Donc macha Allah, di kontaan si ñëpp. Ànd ak aussi suñu télé bu mag bii di TMS TV ak journaliste am yu yanj yi, ñooñu sant bu baax, di la gërëm ak yow mii seena ci liggéey bu mucc ay bi nga xam ne yéen a koy liggéey ci biir TMS TV.
Macha Allah, commissaire Mba, bu ñu ne commissaire rek, commissaire bàyyiwul lépp. Naka nga ñu mën a waxee tey situation bi tey nu mu demee?
Waaw, macha Allah. Waaw, commissaire Mbar nag, donc nekkul commissaire boo xam ne ci brigade la nekk comme ni ñu koy waxee. Commissaire laa ci association Thierno Moule Sow Dala bi nga xam ne moom la ñu bokk. Président Alseyni Moule donc am confiance ci man, dénk ma lépp loo xam ne règlement la intérieur bu nekk ci association bi. Xam nga boo ne association moom dafa am ay loi yoo xam ne moo koy dëgëral. Pour kër gi mun a jàll, foog aussi ku nekk aussi mun a tënku ci loi yooyu. Loi yooyu nag man la ñu dénk man pour ma koy saytu. Mu nekk nag liggéey boo xam ne métti na, méttiwul. Métti na dans la mesure où donc lu mat 100 ak lu teg, boo leen bëggee à chaque fois nga leen di saytu, di leen bëgg a teg ci yoon, dinay xaw a métti. Waaye méttiwul parce que ay mbokk taalibe laa fi nekk yoo xam ne yu am pas-pas lañ, yu dëggu lañ. Aussi dañuy xam ne aussi ay doomu aadama lañu comme man. Parce que njuumte bi mën naa commencé njëkkee ci man mi commissaire, mais à chaque fois rek dañuy xam ne ay doomu aadama lañu. Bu dul loolu aussi dañuy jànkonteeg ay problème boo xam ne léeg-léeg dañuy yaakaar ne ay doomu aadama la ñuy waxal te duñu waxal ay doomu aadama. Mais nag alhamdulilah, parce que suñu sëriñ tàggat nañu ci loolu ba ñu mën a xam ndax kii doomu aadama la simple la wala am na lu rax ci moom. Donc boo dee taal Sëriñ Moule Sow rek, loolu yëpp macha Allah suñu sëriñ formé nañu si ba ñu mën a duñu am benn problème ci wàllu woowu, macha Allah.
Macha Allah, mu mel ne liggéey bi xool nañ ko tamit yemul ci association bi kese de, parce que sànq ba léegi maa ngi lay bàyyi xel, maa ngi gis yaa ngi surveiller gars yi, kuy dugg ak kuy jénn.
Waaw, macha Allah, xam nga bu ñu nee association bi dañ ko tuddee pour le développement et l'entraide. Dëgg la, li may def nii sax du sama liggéey, mais nag bu ñu dajee ñun ñëpp rek, kenn amatul ne kii yaa moom li yaa moom, nit ñi ñëpp dañuy jàpp si liggéey bi. Boo waree service servi, boo waree joxe ndékki joxe ndékki, parce que ñun ñëpp ñoo bokk liggéey bi te si liggéeyal sëñ bi moo ñu tax a jóg. Donc bu ko defee kon boo xasee ñu ñëw rek ànd ak say mbokku taalibe rek, da ngay laxasaayu rek, waaw, nekk ci waar wi rek, lépp pour bés bi mën a yem, parce que bés dafa nekk bés boo xam ne bés bu mag la. Ñetti association daje ci, mooy bu Gambie ak bu Sénégal ak bu international. Kon nag lu mel noonu bu ñëwee nag, ku nekk da nga see war a dugal sa loxo. Loolu moo tax aussi ñu ci xar suñu tànk tubéy, parce que aussi suñu sëriñ jaral nañu ko te liggéey ko rek moo ñu tax a jóg, macha Allah.
Macha Allah, ñu ciy kontaan bu baax. Waaye sëñ Mbar, mu mel ne tamit sëñ Mbar mi ñu gisoon temps yee passé, si mois yee passé ak bii tamit ute na lool tamit.
Waaw, alhamdulilah, alhamdulilah rabil alamin, parce que ñun moom bu ñu nekkee taalib si Thierno Moule Sow moom boo daanaka li mu ëmb dafa bari. Suñu sëriñ maanaam daf ñoo aar, daf ñoo yiir. Dëgg la, buy xas a dugg bay door a dugg ci association bi na ngay ñëwee. Donc boo àndee pas-pas ak ngëm-ngëm li nga xam ne sëñ bi waxee muy gëm, bëgg, dëggu, maanaam bu yàggee rek day feeñ ci yow. Da ngay sentir sa bopp ne yow mii vraiment am nga cawarte, am nga changement loo xam ne maanaam lu nekk ci yow. Loolu nag ngëm-ngëm lay àndal, pas-pas lay àndal, bëgg-bëgg lay àndal. Waaw, kon nag loolu aussi dootul nekk mbette ci kenn. Dëgg la nag ay ama jamono xawoon na métti, waaye fu mu nekk nii alhamdulilahi rabbil alamin bi ñu amee sëñ bu mel ni sëñ Thierno Moule Sow, macha Allah. Waaw.
Macha Allah, kooku moo nekkoon commissaire Mbar, ñuy kontaan ci moom, di ko ñaanal Yàlla moom tamit gudd fan ak wér-gu-yaram. Nga xam ne moom mooy commissaire association bi, waaye lépp luy liggéey bi rek macha Allah matale na ko. Ñu lay nuyu bu baax, di la ziaraat rek, di la delloowaat sa wàccuwaay. Noonu la ñuy defaat rek, ñu demaat si kanam xoolaat suñu yeneen mbokk mule mule yi. Macha Allah, chers téléspectateurs de TMS TV et téléspectatrices, di amoon contentement ak mbégte teewoon fii nii ci kër Alaaji Thierno Moule Sow, di suñu sëriñ, suñu xalifa, suñu wasila, le xalif général des jinne, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Doomu ajaratu Mariama Camara bi, doomu Mamadou Aliou Sow, papa Prince Moule, nga xam ne tey ziar bi ni le 15 moom lañ ko organisé woon. Trois associations daal di fii daje, muy international, Sénégambia ak bu waa national. Bu national bi di ziar suñu président tamit Alseni, di ko nuyu, di ko ziar bu baax, oyofal nañu lépp. Ki nga xam ne moom moo di Ami Mané Jamson ñëw na ak délégation am jógee ba Gambia, ak Ousmane Sam Samaro si tamit délégation bi nga xam ne tamit moom tamit moom la yónnee, di ko nuyu bu baax, di ko wax ne ko waa Sénégal tamit namoon nañ ko bu baax. Noonu lañ def di nuyu ñoom Kati Bareek, ñoom Tonto Sow, ñoom ñëpp di leen nuyu, di leen ziar bu baax. Tey jii nga xam ne ziar bi ñuy def le 15, sëriñ bi jénne si lu ma 3 millions moom la dépensé, te 3 millions yi nee na moom kat yemu fa, dafa bippe kese pour yu sew sewaan yeeg yi ñuy jënd ba pare jëndaat nag de 600 000, te lépp nee na ak ay taalibeem.
Te bu doyul tamit moom tam mu dooli. Di ko sant bu baax, di ko gërëm, le khalife général des jinne, le mara bien préparé par Allah, sponsorisé tamit par Allah, ndax moom mooy suñu sapeur pompier. Di kontaan ci moom, di ko ñaanal Yàlla tamit gudd fan ak wér gu yaram. Noonu la ñuy def, teg foofu noonu suñu loxo, demaat ba si kanam si yeneen reportage.